Xeexam.
Xeexam, xeex.
Waaw, xeex bëre ba.
Waaw.
Xadar bi.
Waaw.
Amul dara lu muy pénaliser si yow ci kii bi.
Non, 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 man làmb amul awma problème boobu ci làmb. Waaw, moom su
Papa Abdou, combat la kay, waa staffam buñ d'accord rek ba de tous moom.
su Bëggee nañ xeex bañ a bëre, su bëggee ñu bëre bañ a xeex.
Wax ko waxtaanee leen ko.
Man moom lu mu si bëgg rek.
Siteu bu Anti, tontul ma ko foofu. Nee na Bu taxawee nii.
Lu mu si bëgg rek. Man nag bu ràmb laa, xaw ma aw ma gétt ñu ma bàyyi rek may. Te moom jàmbaari fakk tëdd la, moo tax ma bëgg bëreeg moom. Kii jàmbaar la, waaw, kii mbër la quoi. Man dama bëgg mbër boo xamante ni sa wax néew, sa jëf bari. Waaw, te buñ la waxee gis na mbër waroo di taamu taamu, soo taamoo rek après nga am ay problème. Te Maguette Seck ku ko daan, boo demee di nga xam ne carrément kat daan naa mbër, te loolu mooy làmb, voilà, waaw.
Nee na bu bëggee bëre ngeen bëre, bu bëggee xeex ngeen xeex.
Ah waaw, moom suñu grand la moom, dégg lu ma la wax Fatou, yow Pël, lu ma la waxoon laa la waxaat. Moom amul lu ñu koy manqué de respect wala du ko wax mu ñagas quoi. Dëgg yàlla, moom lu ñu koy wax rek mooy mu may ñu chance ñu bëre, te ñun ay xale lañ te làmb lañ yaakaar quoi. Waaye le jour si nag mooy loolu daal.
Kalso, da nga am loo ci wax?
Non, comme li ma ci wax kii, comme li kii wax dëgg, kii booy bi xam naa ko, champion la, parce que ci Petit Lo mi mu génne rek, combat beeg Petit Lo ci laa ko nangul, xam ne moom min daanaan la, champion la. Mais nag day bëreel koo xam si nii kii bi muy daan combat ma jëf jël, kii bi muy daan jëf boobu jëf naqare naa daan, bi muy daan jëf jël boobu jëf jël naqare naa daan boobu man maa yóbbu jëf jël stade Iba Mar Diop, man ak Cartouche ca France ñoo yóbbu jëf jël. Kii tey ji nii bu fekkoon kii dafa am nu ñu koy waxati, li tubaab bi di def ni ci football, transfert bu amoon kii tey ji nii yeneen koñ dañ koy jël, parce que fa mu dëkk dañ ko joxul gëddam. Champion la de.
Ay yow, ay bar rek ngay wax.
Man sama non, li ma la wax nii dafa dëgg laa la wax.
Lu la nga def fi mu dëkk joxuñ ko gëddam.
Non, mais kii nii champion la pël, du nekkul li mu fi toog moom moo tax de, parce que Maguette Seck man aw ma sa numéro am, aw ma sa numéro de. Bi ma ko gëjee gis ak léegi def naa yàgg na, mais dafa nekk ndaanaan ba pare nekk tamit waxkatu dëgg. Barke alxuraan, ku bëri lu mat parce que Maguette Seck li mu am ci victoire, est-ce que amul ay 19 xam ma 20. Champion la de, boo ko waxee champion la, Boo ko waxul champion la, ndaanaan la de.
Na ko leeral.
Waaye ki muy bëreel nii tamit moom dafa nekk koo xam si.
Ki mu bëgg a bëreel.
Ki mu bëgg a bëreel nii dafa nekk koo xam si waxam bëriwul. Man booy bi waxam mosuma ko sax dégg muy wax. Man mi tamit tey laa ko mos a gis nii nii bët ak bët.
Waaw, loolu mooy mbër.
Waaw, mais waxam bëriwul, moom tamit jëfkat la, te kii jëfkat la. Tey ku tëgg seen combat da nga tëgg combat bu neex, kee du arrière, kii du arrière. Boo bëggee mu taxaw na ci yow la des de.
Léegi la moo tax nga bëgg koo recruter? Nga bëgg koo transfert?
Non, mais Kii fa mu nekk géej, waaye kii dafa war a ñëw. Kii bu ñëwoon parcelle instant bi di kenn waxatu ko, 21 victoire nga am ko ci làmb ji. Moom fi mu nekk nii, kii li doon yoon sax tey ji wur woon sax bëri ak kii, xam kii dafa da koy may chance. Mais kii tey ji boo doon wax kii mook ama neex ñoom ñii ay combat la, kii ñoom ama neex ñoo duggandoo ci làmb, wala ama neex jiitu ko tuuti rek, kii ñooñ la war a bëreel, ay ama neex, ay booy ñaam ñii bu Pikine mook ñii.
Mook boo ñaa ñoo bokk turandoo de.
C'est que Li lay wax loolu nii sax yow xamoo ko, parce que nit moom isam lu ma la ku lu xàqale raw kaanu mu ram.
Xam naa ko. Waaw. Dëgg la. Waaw.
Nit bu lay rey sax nga war a wax dëgg. Yow làmb nga nekk ci làmb, axlu làmb nga nekk. Xam nga li si làmb. Te làmb kenn mënul nax kenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Voilà, ñun ba ñuy bëre boobu wax ci média amul, da ngay wax ñuy bind. Waaw, ñu ciy jaayante di jaayante di jaayante ba léegi ñu bokk si làmb.
Man daan naa ñëw pël, ma wax la benn anecdote. Man daan naa ñëw écurie Balla Gaye jamono jooju, ki ñuy wax Père Jabaay. Père Jabaay xam nga moo newoon seen fans club. Boobu écurie Balla Gaye pour nga ñëw fa da ngay am carte membre. Jamono jooju man dama dafa daan fekk boobu poids lourd yi nga fa nekkoon, ñoom Balla Gaye bi ngeen déparandoo, dama daan ñëw seen contact pour ñu daan la sax problème, mënuñu la sax daan, te fa la ma fekk. Yow boobu daan naa fa fekk benn booy bu dëkk Bawol, bu dëkk Waalo, bu ñu daan wax zéro arrière.
Zéro arrière, waaw.
Waaw, kon xam nga li ma la wax ni yàgg na. Ku la bañ ak ku la bañul yëpp ndaanaan nga de, waxtaan wax dëgg ci la. Man joxuma lekk, joxuma la nga lekk. Mais nit da nga koy nangul li ne ci moom. Boo newoon beneen gox heure bi fekk na ñuy wax leneen. Yow ku mënul résister.
Xoola combat beeg général bu Fass.
Kii booy bëreeg moom, kii ay 150 minutes lay bëree, ay 300 minutes, ay combat am day metti, boo muy condition doo bëreeg moom de.
Tonton Sowru mu ngi woote, ah jërë. Allo tonton Sowru.
Waaw Pël.
Ziar naa la.
Maa ngi lay ziar.
Mbaa am nga jàmm?
Sant yàlla baax a baax a baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant yàlla baax, maa ngi ci émission bi.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu d'abord.
Maa ngi lay fay nuyoo bu baax.
Di nuyu sama fils bi toog foofu super. Di nuyu Maga Seck.
Waaw.
Di nuyu Kalso ak kan defe naa ñoo fi nekk ah.
Waaw, Siteu Faramaren yegg seegul, xam nga moom mooy loolu.
Waaw, maa ngi ko di Baye Fall lu génn Ibra Fall. Damaa yéex a kii émission parce que dama xaw a sonn, parce que 2 fan yii damaa tegal heure bi dem, maa ngi jóge Thiès ñëpp si.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Yóbboon ci sama benn plein boy jabaas.
Ah, da doon bëre.
Waaw, da doon bëre Thiès démb.
Nu mu mujjee?
Dañu match nul.
Ndeysaan.
Ñu match nul quoi.
Moo gën defet.
Waaw, di ma soore si suñu beneen poulain bi doon bëri dem muy Boy Diouf, bëri dem muy Boy Diouf, moom Yàlla dafa def mu ñàkk. Mais ñoo ngi koy félicité ma soog aussi suñu adversaire bi nga xam ne dafa am blessure mu Mathia Pereira.
Waaw, Mathia.
Waaw, comme dafa blessé rek, ñun ñëpp suñu njaboot lañu ko tey mën naa doon suñu problème, mais comme dañ ko tamit alhamdulilah, ñu sant Yàlla suñu borom. Di ñaan Yàlla wéral ko jàmm ak salaam. Comme loolu si taw loolu ci Baye Fall wax aussi wax na dëgg, parce que ñun il faut aussi ñu ñuy xaw di
Sama goro baa ngi woote.
Il faut ñu ñuy xaw di sóoraale ci bare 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 bare. Ndax bàyyi bu fekkee ñun dañuy féete ak moom, xëy lu ñu féete ak moom sax, mais xëy na ñun man sax li may wax man lam boole ma ak ñoom. Combat bi mu yàqoo, ñu déggoo tam am na propos bu ñu ko joxoon. Man ginnaaw ba après Matar Ndiaye moom moo woo, moom Matar Ndiaye moom moo expliqué ni ma bàyyi sax doon na wax pour ñu wutal Siteu bu anti adversaire.
Ok. Waaw.
Man ma citeel ko ñaari adversaire. Ne ko suñu amee ñi baax na, moom xam ne li ma ko xam ne li wax man ko ma cité ko ñaar, ne ko ñi de bëggante woon nañu. Man nañ ci mun ma mun après Matar waxaatuma dara. Te combat boobu Siteu moom mi ngi noonu dama toog, am na ñu ko bëggoon te barke alxuraan kan li ñu fay moo foofu li ñu bàyyi fay. Mais dama leen carré, dañu leen carrément ñu kër suñu sañ ñu bëreel bàyyi. Plusieurs raisons, parce que sama rakk la, samay rakk lañu, ma yàgg ak ñoom. Loolu moo tax man nga ah.
Te da ngeen di liggéey. Karaw.
Waaw, ñoom mooy bi ma yàgg ak ñoom, Siteu moo xam ne la wax barke alxuraan karim fay nañ lu lu ñu fayoon.
Léegi.
Biñ fa waaw.
Moom nee na dama ko laaj ne ko da nga bëgg a rester biir Géejawaay wala da nga bëgg a dem ci yeneen alentour? Nee na bu ko Maguette Seck mayee chance mu jël. Yow tey buñ la woowoon.
Waaw, non non non, ko foofu daanaka boo xoolee xëy na da koy may sax, mais Maguette Seck moom mi ngi noonu toog bëgg na bëre ak moom, parce que keroog wax naa ko sa émission boobu, bi ma woowee ma Maguette Seck mu bëgg sa signature, man ko man signature bu ma parce que daf ni woo nañ la pour Siteu bu anti, mais moom su bëggee bëree ak moom Maguette Seck moom mi ngi noonu toog, man tey moom mën naa ci wax parce que tey moom xëy na bu ko signalé sax Siteu wax na dëgg.
Nee na booy bi bu la déglu, nee na booy bi bu la.
Allo, xaaral ma eggal rek ma ni allo.
Allo, waa. Todo Sowru, waa.
Waaw, ma ni.
Waa.
Xam nga keroog man damaa dugg, man la tax ma dugg sax, man dama doon félicité yow en tant que jigéen nga toog heure boobu ci heure bii di wax ci làmb tax man toog si tel loolu la man loolu moo tax ma dugg keroog.
Bilaay bilaay.
Sama yow sama ligue nga te am na fu ma te yow xam nga yow soo loolu dugg maa nga ca.
Yow da ngaa baax.
Voilà, mooy bëgg doon la encouragé, mais moo tax nee na bu mu duggee moom signature bëgg naan di woon a man taman aussi man kilifa la, am na yoo xam ne du ma li ma nekk di waxantu. Man ay émission du ma ci faral di woote, du ma faral sax lu ci woote man vraiment.
Dëgg la.
Bu bëggee signature naan ma bàyyi ñee woon la kii diw woon la diw woon la, man nekkuma la si yooyu, man samay mbër ku ñu bëgg a bëri rek man damay dañuy bëri ñaay xale, man amu problème boobu. Mais li ma bëggul nag mooy nga may wax loolu loo xam nit waxu ko, parce que bu ne man suba woon na man suba benn buy waxale combat, man suba du moom mooy woote waxale combat. Man suba mooy menacé direct, man bërki de ma jaay laa bëri Mor Kankan comme waxal xam naa ko, man su du woo benn menacé wala mbër di ko wax yow, am na ñenn ñu waxale combat yi bu fekkee xamul loolu.
Ah, Cissé mooy woote.
Non, dama lay wax rek, mais Mansour en tout cas Mansour daal di woote xaw ma man moom en tout cas waxuma ak Mansour ci joxuma xaalis sama loxo tam joxuma xaalis waxaale moom mën naa waxaat sama combat ak bët.
Waaw, moo dama la Cissé mooy woote na man mi Cissé woo na ma fi téléphone.
Voilà, waaw, très voilà, kon baax na, kon très bien. Man asa waxaale ak man, ñu boole ak ma Assane Ndiaye mu jox ma sama xaalis.
Waaw.
Kon donc Mansour moom wax dëgg Yàlla li ñu seq mooy bu ñu waree def dara dama vocal ni ma lii, Mansour bañ na ko téléphone ndax du ko wax lii, moom vocal lay wax ñun ñëpp. Vocal lay wax ñun wala moom ku ko xam xam nga ko ci moom.
D'accord, léegi pare ngeen bu bàyyi ne woon Toto Sowru kaa jël si avance Siteu bu anti ak kaa jël si avance Siteu bu anti ak Maguette Seck nga ñëw jël ko. Ça dépend ci Siteu bu anti.
Si ah kay si te xale la day bëre, xale la parce que mu toogaat di xaarale leen vraiment arrangé wu ko, arrangé wu ay xale la, xale la dafa war a bëre bi, pourquoi pas ñu keneen sax bu ñu ko joxee muy Maguette Seck pour man loolu dañuy bëre. Dañuy bëre. Amuñ problème boobu, bu bàyyi pare woon suba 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 bu dem ak ñu déggoo te bàyyi maag bàyyi mën nañoo déggoo parce que benn booy bi booy bëgg nañ ko bëreel, ñu amuñ problème boobu parce que xale la, parce que yenn saa yi tam aussi te il faut ñu jàpp, il faut promoteur yëpp laay wax loolu, ñoom ñoo xam ne mbër yi koo ci wax combat, boo ko waxee combat bu xasee ba taxaw mi ngi commencé, même boo ko joxul avance mi ngi commencé jël moyen bopp ko si di ko ci def, loolu aussi nañ ko sóoraale.
Jërëjëf.
Loolu moom dama koy ñaanale promoteur ñuy bàyyi waale xel xale yi ci lu mel noonu, xale yi koo ci wax combat parce que làmb toll foofu léegi, koo ci wax combat tey ji boo ko joxee benn 100 000 francs jàppal def na ci 500 000 boppam.
Waaw, ñun amuñu problème mu bàyyi suñu frère la. Ñun lu ñu gën la moo ñu waxtaan ak moom, mu jox ñu adresse lu mu gën a gaaw, muy Maguette Seck, ñun keneen ku mën loolu ba tey baax na. Maguette Seck su ko mënee te du ko mën a may sax parce que bëgg daa bëri moom.
Jërëjëf. Jërëjëf tonton Sowru, merci beaucoup. Ayca, am na solo. Maanaam kon ci bàyyi la affaire yi des fu mu toll nii. Waa Siteu bu anti pare nañ, yow it pare nga instant bi nag.
Waaw, bu dee mu ngi seetaan na woote.
Bàyyi mooy bëgg.
Waaw, ma ji fii.
Bàyyi mooy bëgg, mooy bëgg wala mu bañ rek, mais mbër yi moom pare nañ. Calcio, dégg nga, agent moom dugg na, manager am moom dugg na.
Waaw, loolu ñoom ñaar fi mu toll nii ñaari nagu ràmm la rek, kenn nagu ràmm la, kii nagu ràmm la, kenn daw ci sa morom.
Déedéet.
Kii moom du daw kenn, kii ba mu ko xamee léegi yàgg na, kii moom du daw kenn kenn kenn.
Micro bi, Calcio.
Dama ne Maguette Seck mi du daw kenn ci làmb, dama koo xam, dama koo xam de.
Foofu laa toll si la. Ñii dañoo war a ñëw jëlee ñu fi
Ah, dama koo xam.
Calcio, micro bi bu fekkee daa sori, est-ce que da ko tuuti rek, ndànk rek.
ñun. Waaw. Xale yi dañoo ñëw war a jële fi mag ñi.
Waaw.
Loolu mooy làmb.
Yow da ngaa bëgg xale yi jëlee la.
Waaw, non, loolu mooy làmb. Te man booy bi moom isam lu ma tax man dama bëgg sax bëri ak moom.
D'accord.
Parce que nit la koo xamante ni xam nga waxam néew na, jëfam bëri na. Te làmb du ko yàggal. Waaw, te làmb moom isam lu ma tax làmb du maas, dabante la.
Da nga koy nguus.
Te da ngay daan ki fi mën. Boo bëggee xew tey jii, man soo ma daanee kenn du la bañ ci làmb.
Da ngay nguus booy bi ah.
Voilà, non, nguusu moo ko, mais li mu def nii loolu mooy bëre. Gis nga, bëre amul nguus, amul kii. Bëre bëre la. Bëre da ngay bëre si ñi war a bëre, ñi nga war a bëreel. Soo su lay tànnal di la tànnal, soo demee ci kaw nan ngay def?
Xanaa xamoon yow bi ngay ñëw dama c'est que yow da ngaa nekk loo xam si loo soxla dama la koy bàyyi rek, mais kii bëggoon naa ko. Mais dama xam yow loo soxla yow. Barki alxuraani karim, ma suul sama man amul lu may daw yow. Kii sama poulain moo ko daan. Ki ko daan sama poulain la.
Waay Calcio dina ma rey.
Ki ko daan sama poulain la.
Nga ne bëggoon nga Siteu bu anti.
Man dama kii yëpp mooy victoire. Barki maam Thierno Birahim Mbacke, mais dama xam yow loo bëgg, boo bëggee dama lay bàyyi yow nga dem, mais dama noonu kii mu ñëwee.
Siteu bu anti réer na.
Waaw. Ah mais kii amul ma, mais booy ragal la may kii lu may ragal ci moom.
Non dëgg, non dëgg, non dara.
Kii di góor may góor.
Waaw.
Mu xam kër yi baaxe, ma xam kër yi baaxee.
Vraiment.
Waaw, nee na joolaa la man may.
Mais nag sa sëriñ daa gaañ de. Gaañ sëriñ bi gaañ am nga beneen.
Waaw non, kooku mais amaat naa beneen regret, amaat naa beneen bu bees. Am naa koo xam si moom jël bakkan doo ngay métier billaay wallaay wa taalaay, koo xam si jël bakkan kasay métier mais xam nga yow boo bëggee moom dama lay bàyyi nga dem.
Ay. Mbaa dinañ la jël.
Man nag ni nga nekk nagu ram laa nekk ragu nagu ram de, man ni nga gis ni la man daw ma kenn de.
Booy bi daal bëgg na, bëgg naa, toog na si plateau bi waat, bëgg na bëri ak man, loolu kay jeex na.
Billaay.
Te bàyyi moom isam lu ma la comme que mi ngi ñuy dégg, loolu jeex na, nañ duggaat si leneen. Voilà, waaw, loolu mooy wax ji.
Calcio, sa digganteeg Yàlla, ko la joxoon Siteu bu anti bi nga jël.
Barki alxuraani karim billaay.
Siteu bu anti ak lay reetaan sax.
Waaw mais Paul, dama lay laaj ci lan laa rek ci daf ma ëpp.
Déedéet.
Ah?
Non, laa moom Calcio grand. Ay ragal moom man bëgguma sax mbër di wax ay ragal ñame yooyu.
Waaw kay, waaw kay, mais affaire yi affaire
Maanaam fii nii kenn ragalul quoi. Li nga man joolaa laa te ay Waalo Waalo ma yar ba may xale ba léegi.
waaw.
Te lu ñu wax Waalo Waalo bëggul ko koy tooñ. Boo fa juddoo lu ñu wax juddoo fa doy na jom waaye yoroo fa doy na fit.
Fara
Waaw mais
Waaw.
fara maa la raw aha.
mais loolu dafa nekk loo xam si yow
Yaa ngi comprendre?
Siteu, micro ah.
dafa nekk loo xam si tey jii nii li nga wax ne da nga ko faa fekk, parce que man mi di wax ak yow nii Waalo Waalo laa, comme ki ma ànd ak nii mu toog nii.
Waaw, moom laa lay bëgg a wax, moo la ma la affaire ragal moom.
Gis nga ki ma ànd ak mu toog nii, rig mii ngay gis ni mu toog ànd ak caatu feraay rig, maamam moo duggoon ca doo dégg kii talaatay ndeer, maamam ma fa taaloon boppam.
Mooy li ma lay wax rek, nga man booy yi ñu xewal nii di dem signature wala dem fenn ànd ak peloton, man du ma ànd ak kenn, aw ma mafia, aw ma dara.
Waaw ñun waaw.
Man fu may dem man kundug maay ànd, bu may jaayante sama bakkan ma reyante ko. Yaa ngi comprendre? Kon moo man kese dama koy géem barki Alxuraan. Maanaam dañoo yarewul nee ni quoi wala yenn comportement yi, mais góor ëpp sañu, ëpp ñu sañ-sañ, góor ëpp ñu fit, lu góor ñeme def ñeme nañ ko def lu ko raw. Mais maanaam dañ jéem xam ne ñun ay xale lañ dëgg, mais ay responsable lañ tamit, parce que dafa am lu ne suñu ginnaaw te ay kilifa ne suñu ginnaaw. Moo tax am na yoo xam ne duñ ko daw ci làmb. Moo tax ñoom fu ñu mënti dem cër la ñuy joxe quoi, comprendre maanaam bëgguma say mbër di wax ay waxu ay ragal ay tapet
Dëgg la, dëgg la.
Non man pourtant loolu dong laa la pour ma wax la benn affaire nag, man loolu kese la, man yàgg naa seetaan sa combat yi nga bëri yëpp, seetaan naa ci quatre combats yoo bëri yoo xam ci sa signature contrat, sa respect bi ngay jox nit moom moo tax kese man ma fonk la.
fii kenn waaw. Loolu la quoi.
Waaw, parce que xam naa loolu nekkul li nga nekk, mais nit ku joxe respect nga, xam naa loolu bu baax a baax, billaay wallaay wa taalaay.
Calcio nag sama xarit nga, bëgg naa la lool, waaye nag nañu waxante dëgg rek.
Waaw.
Avant Siteu bu anti moom ku la ko joxoon doo ko jël.
Waaw.
Dangay neexal nii rek ndax plateau bi génn ci li nga ne, waaye nga naan ki bëggoon naa.
Barki Seydina Mohamed moom nga joxoon.
Yow yaa bëggul jàmm yow.
Non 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 non, pël daal jaaxal nga ma. Mais yow làmb, yow